Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi ci 9e édition Ladoumègue fii ci Mbour. Taxaw nag ci bergerie boo xam ni champion bi moo fi mooy fan kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, Cheikh Dia, ziar naa lu bëri ci la bëgg sax ni dem contentement ci ñëw bi ngeen fi ñëw, parce que genre foire boo xam événement boo xam ne nii genre plus de 250 nangam box, genre nga ñëw choisir ma, loolu kontaan naa ci trop, waaw, kontaan trop, waaw.
Tey fii mooy ban bergerie?
Waaw, bergerie mooy bergerie Fito. Waaw, bergerie Fito nag, genre comme lii nii gars yi ville natale boo xam ne nii maam waa ji moom bergerie bi moom, waaw, foofu.
Borom bergerie bi da ko tuddee réewam, dëkkam quoi, muy Feto.
Waaw, exactement, waaw.
Tey fan la nekk ci Sénégal?
Waaw, genre boo genre kii nii mu ngi nekk Dakar, Pikine, mooy Technopole, villa 97.
Ouest quoi. Waaw, Pikine Ouest, ok. Tey lan la ngeen exposé, lu mu indi, maal mooy kan?
Waaw, ñëw nañ fi indi fi benn mâle espoir boo xam ne nii genre comme monde élevage ñëpp xam nañ ko, parce que mâle boo xam ne nii genre ndaanaan la, genre côté yaay, côté papa, parce que homme d'affaires doomu Mbagnick la. Mbagnick, bu ñu nee Mbagnick, ñu ne doomu Nestor, Nestor doomu Maysara ak Linguère. Genre te bu dee papaam, maamam moo grand rat mi ngay dégg ñoo bokk ndey ak baay, moog ba dañu ñoo bokk ndey ak baay. Genre kon mu doon xar boo xam ne ndaanaan la. Yéet bu dee côté yaayam tamit, femme d'affaires, monde élevage ñëpp xam nañ ko, parce que femme d'affaires doomu Maxu Sey la. Mu doon xar boo xam ne daa def loo xam ne xar defu ko, parce que daa ne añel jël pee, dem espoir jël pee, dem femelle adulte jël pee. Kon yaayam bokk na ci meilleur bërëb bi Sénégal fii nii, incha Allah, waaw.
Tey moom ñaata mois la?
Waaw, instant bii nii genre daa ñëw am 16 mois pile, 16 mois pile lay daal.
16 mois pile la.
Waaw, 16 mois pile lay daal.
Dañ ko recruter wala leen koo juddul?
Waaw, dañ koo recruter, parce que suñu benn waaye, suñu grand bu baax bu ñu naan moo Dramé, borom Ladoum SN, moom moo ko.
Mën nañu am.
Waaw.
Nga boole ko yéen femelle?
Waaw, boole ko doomu Picasso bi nga xam ni Picasso ñëpp xam nañ ko, parce que Picasso, bu ñu nee Picasso ñu ne doomu Saloum Saloum. Bu dee femelle bii nii tamit doomu Picasso la, mais yaay ji genre dañoo jël première dame, première dame lañ jël teg ko ci Basir, ñoom doomu jigéen boobu ñu jël ko boole ko Picasso, mu jël xar bee nee. Bu dee benn femelle bi tamit doomu Picasso la de même temps, mais mooy.
Borom tëdd nii.
Waaw, doomu Picasso la, mais moom tamit genre champion bi ñu naan Karom moo ko nga xam ne seen yaay doomu Xoree la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Tey mbote bi ma fi gis nag, kan moo ko jur?
Waaw, mbote bi nga fi gis, mbote bi doomu grand benn la. Waaw, doomu grand benn la, parce que bergerie Waaw, genre foofu laa bëgg ñu ñëw, parce que bergerie Photo ak bergerie Ligue des champions benn la, parce que grand Mansour Sall moom mi nga xam ni moo yor bergerie Photo, moom ak Yaya Anne benn lañ, parce que waaw, genre boo xoolee ñoom ñaar ñoo bokk xar, ñoom ñaar benn la, waaw.
Photo. Bu yaay ah. Boo xoolee lañ def ci bâche bi sax premier partenaire.
Waaw, bergerie Ligue des champions, waaw.
Waaw, loolu rafet na.
Waaw.
Waaw, kon tey xanaa grand Mansour, est-ce que du ma ko jël sax mu def mu dugg?
Waaw, moom xam naa moom doon na nit koo xam ne tamit xam naa bëggul di liggéey ci lii, waaye tamit moom tamit waaw, il faut mu ñëw, parce que daa am lu mu war a lii loo xam ne il faut mu ñëw daal. Waaw, grand moom mu ñëw.
Ok, kon léegi tey espoir bi nga xam ne moom mooy homme d'affaires, lan ngeen ci war a liggéey tey?
Waaw, homme d'affaires tey jii nii soo xoolee xar bi gën a njool Sénégal, boo xoolee xar bi gën a njool Sénégal, xar boobu noonu maamam la, parce que moom doomu Mbagnick la. Genre te Mbagnick doomu Nestor la, Nestor moo xar bi gën a njool Sénégal ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, kon tamit bu fekkee yaam tamit genre bu nee femme d'affaires doomu Maxu Sey la, Maxu Sey mooy xar bi nga xam ne moo gën a gudd ci monde élevage. Waaw, ñaari xar lañ croisé, nga xam ne maam day doon loo xam ne day équilibré. Loolu moo tax ñu bëgg koo liggéey pour élevage bi équilibré, parce que tamit genre dañ ne amélioré, xam nga loo xam ne nga yokk nga lii ko, loolu moo tax ñu lii ko.
Waaw, loolu la, à 16 mois wane na ko de.
Waaw, à 16 mois wane ko, te tamit maal te maal bi li ci gën a am solo mooy ni mu mel def na ko, parce que li nga xam ne loolu lañ ko doon doyee, maal bi def na ci lu koy suñu njort. Waaw.
Confirmé na ko. Kon tey lan mooy message bi ak fan ngeen, lan mooy numéro bi Tektal bi?
Waaw, message bi mooy élevage partage. Waaw, parce que xar yëpp ñi ko juddule dañ ko juddule mu leer nañ ay champion la ñu joxe ko. Waaw, kon tamit élevage partage. Waaw, élevage partage la. Waaw, ne ko nag bergerie bi nag mu ngi nekk Pikine, Pikine Technopole, villa 97, Mansour Sall, propriétaire Mansour Sall moo ko moom. Numéro téléphone 77 507 57 10, 78 605 93 20. Waaw, maam koo bëgg a lii rek, genre boo jaaree fi nga war a jaar, soo fa ñëwee, incha Allah di nga am ay bête de qualité yoo xam ne nii, maanaam bu dee ci côté yëpp càmbar nañ xar yëpp ci côté yëpp, nga xam ne maam lépp lu fa waaye jëlee produit fini la. Waaw, incha Allah.
Ci ay pédigré bu baax lañu nekk.
Waaw, non, parce que genre bu ñu nee élevage amélioré la, léegi gars yi dañoo jël xar yi nga xam ne ñoo def différence, def loo xam ni yombul, xar yooyu lañ croisé. Parce que su ma nee Maxu Sëy daa doon xar boo xam ne daa def ci élevage loo xam ne kenn du ko lam-laamee. Waaw, bu dee Badoñi doon na xar boo xam ne nii daa def loo xam ne kenn du ko lam-laamee. Bu dee Picasso tamit noonu, bu dee Darmango noonu, nga xam ne maam.
Saa yooyu ñoo fi dajaloo.
Waaw, sa yooyu moo fi dajaloo, nga xam ne tamit maam général, pour mu gën a gàtt, bergerie Fado ci qualité lay dox, qualité.
Macha Allah.
Waaw.
Rafet na.